Fil hali wal maali awnaka yaa mu'in wa bika nasta'in. Ñaan yi may bëgg ñaanal Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtar loo, Yàlla na ci ànd ak man. Buur Yàlla dool lil Sëriñ Tuubaa li moom li nga xam ci xeeti mbég ak i may, muy sant tey aminam ak dolli guy dolli sa wér gi teral ma ba tey may sant Yàlla ji way yi day dëgër aminam. Buur Yàlla dool lil Sëriñ Tuubaa li moom li nga xam ci xeeti mbég ak i may, muy sant tey aminam ak dolli goy dolli sa may teral ma ma doon di sant Yàlla ji moom tey farlu tey gana xam. Buur Yàlla dool lil Sëriñ Tuuba li moom li nga xam ci xeeti mbég ak i may, muy sant tey aminam ak dolli guy ganaar mboolem murid yi bu wér di leen teral ak may loo xam ne kenn du ko am. Buur Yàlla dool lil Sëriñ Tuubaa li moom li nga xam ci xeeti mbég ak i may, muy sant tey amindam ak dolli guy may ma day loo xam ne rëy na ci man te may teral di ma teet dal may sawar ci mbiram. Buur Yàlla dool lil Sëriñ Tuubaa li moom li nga xam ci xeeti mbég ak i may, muy sant tey amindam ak dolli guy dolli leer Seex Mustafa di ko aar te koy wéral di ko may loo xam ne kenn du ko am. Buur Yàlla dool lil Sëriñ Tuubaa li moom li nga xam ci xeeti mbég ak i may, muy sant tey aminam ak dolli guy dolli leer Fadil mu nekk gu mat te koy teral di gaalool lil muy sawar gana xam. Buur Yàlla dol lil Sëriñ Tuubaa li moom li nga xam ci xeeti mbég ak i may, muy sant tey amindam ak dolli guy dolli leer Abdul Ahad di ko may loo xam ne day gën a rëy, muy sant ak di garam. Buur Yàlla dol lil Sëriñ Tuubaa moom li nga xam ci xeeti mbég ak i may, muy sant tey amindam ak dool li guy dellu leer Seex Abdu Xaadiri dem te koy bégal di ko aar, muy sant tey gën a am. Buur Yàlla dool lil Dolli ku